Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak barke. Weeru koor bi yépp, Yàlla na ko Yàlla def muy weeru tawfiq, defal ñu ci jaamu Yàlla yu muy nangu. Ñi ngi ci jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci saxaaba yi nga xam ne dañoo demoon gàddaay ca Éthiopie, nettali woon histoire boobu. Ba buur ba nag bañee jébbale saxaaba yooyee, daal leeni teral. Ña nekk Màkka nag ña ngay gën a dund tartar, ñoom jullit ña nekk Màkka ak i jafe-jafe. Yéefar ya gën a taral nañ leen di bundu xataale. Waaye nag borom bi tabaaraka wa taala moom mooy dëgëral diineem. Mu daal di tàmbalee dëgërale diine ji foo xam ne ñoom yéefari Màkka yi nag mësuñ koo foog. Borom bi se jàpp jël ñaari kàngam yoo xam ne ca ña gën a rëy lañ, mu daal leen di dugal ci lislaam, muy Hamza di bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ñaar ñooñu doonoon ay jàmbaar ba kenn ñemewu leen, waaye it doonoon ñu am wàccuwaay nag ci famille bi. Xam ngeen ne Hamza baayam moo doonoon buuru Makka, ndax baayam mooy Abdul Muttalib. Kon kat moom ak dugg seem du lu ndaw. Bu dee Omar ibnul Xattaab moom daa bokkoon ci ñi ñépp di ragale xel, ba pare it bokkoon ci ñi taroon lor lool, ba jullit ñu bari doon lor lool ci ay loram, ëppoon ci fitit. Moom Yàlla daf koo may aw fit, may ko kàttan. Looloo tax ak dugg seem ci lislaam kooku dafay soppi mbir yi. Ña néewoon doole dañuy daal di tàmbali nag di am doole bu baax. Moo tax ñaar ñii bi ñu dugg see ci lislaam, mbir mi dafa tàmbalee soppi ko. Ñoom ña daan làqatu di dugg ci kër, mënuñoo feeñ, mënuñoo ñëw julli ci kaaba gi. Loolu lépp dafa mujj soppeeku nag, ñu fésal seen mbir di julli ca kaaba ga. Te it ku leen bëgg a lor it, boo moytuwul yow yaa cee loro. Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu ak dugg seem ci lislaam, am na ay riwaayaat yuy leeral sabab ba. Yenn ñi wax ne dafa demoon ca Kaaba ga, fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquranul karim, di julli di jàng alquran. Mu taxaw di ko déglu, di ko déglu. Ca loolee mu dégg, ca la ko alquran ji dugge, bam daa di tàmbalee gëm. Am beneen riwaaya it bu wax leneen, waaye yooyu riwaayaat yëpp rek daa desee wér, moo tax mënuñ cee sukkandiku ci benn. La ca am daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñaanoon na Yàlla ci mu dëgëral lislaam ci kenn ci ñaari Omar yi, Muy Omar ibnul Xattaab wala Abu Jahlin. Borom bi nangu ñaanam googu, daa di dëgërale lislaam Omar ibnul Xattaab, parce que ñoom ñaar ñoo nekkoon ci bopp bi, muy Omar ibnul Xattaab ak Abu Jahlin. Moo tax ku ci dugg ci lislaam rek, loola moom day daal di amal doole lislaam lool. Ba mu duggee ci lislaam nag, yóbbe na waa lislaam kattan gu ama am solo. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud wax ne dañu di nekk ñu tedd, mooy ñoo xam ne ñu am kattan lañ depuis ba Omar ibn al-Khattab tuubee dugg ci lislaam. Waaye nag Omar bi mu duggee ci lislaam daj na lu metti nag. Nekkul ne kàttanam ga tax na ba nit ña ragal ko ba looruñ ko, ndax moom Omar kat ni mu dugg see ci lislaam daa bokkut ak na gaa yi duggee woon ci lislaam. Moom bi mu dugg see ci lislaam dafa laajte kan moo fi mën a gën a toxal xabaar. Mooy kon bu doon fii dañ naan télé bi wala rajo yi wala journaliste yi, ñi nga xam ne ñoom tas xabaar mooy seen métier. Ñu daal di koy tegtal ku tudd Jamil ibnu Ma'mar al-Jumahi, ne ko waajooj daal moo fi daqa tas xabaar. Omar daal di xëy dem ci moom. Doom jey nettali muy Abdullah ibnu Omar, nee na ma topp ko di xool lan lay def. Booba nag nee na moom gone la, moom Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhuma. Bi Omar agsee ci moom ne ko: yow Jamil, ndax xam nga ne man dugg naa ci lislaam, diiney Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg naa ci? Jamil moom toogu fa naan ko nga ne loo def ak, waaye daa yàkkamtee joxe xabaar bi. Afa Omar di pare sax jóg na di daw nag. Omar daat koy topp ndax day bañin mu duural ko. Mu daw a daw ba ci buntu jàkka ja, muy ca Kaaba ga, daa di yuuxu, daa di woote: yéen waa Quraysh! Ñoom ñëpp daa di dajaloo. Fekk booba ña nga woon dajaloo woon ca wetu Kaaba ga ci seen jotaay yooyu ñuy faral di toog. Mu ne leen: yéen waa Quraysh, Omar ibn al-Khattab day qad sabaa. Booba ñoom ku dugg ci lislaam loolu la ñuy wax, duñ wax ne dugg na ci lislaam de, waaye danaan génn na ci li fi mag ñi nekkoon. Loolu mooy baat bi ñu daan utiliser ñoom. Omar daan ne ko: wax nga lu amul de, waaye man dama dugg ci lislaam, mooy qad aslamtu, mu jébbal sa bopp Yàlla, nangul Yàlla. Wa shahidtu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ma seede ne amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko ku dul Yàlla. Ma seede ne Muhammad yonent bi Yàlla la. Naka mu wax lool rek, gaa yi daal di tëb, daal di tàmbali ne dañuy xeex ak moom. Omar moom it daal ci dem ak ñoom, ñu tàmbali xeex. Xeex nañ lu yàgg yàgg yàgg, mbooloo moom yépp wër ko, fu waay mën a dóor rek di dóor, bañ sonal ko lool ba mujj nag toog, nga xam ne mënatut a dem, ndax xam nga ne nag mbooloo ñoo man kenn. Am kilifa gu ñëw goo xam ne ci ñoom la bokkoon, ñu naan ko Al-Aas ibnu Waa'il. Kookaa ñëw daal di koy xettali, daal di koy jox am, mooy wan ne ko maa la garanti. Te ñoom jamono joojo loola dafa amoon, mooy bu la kenn joxe garanti ku bokk ci ñoom, keneen ku la laal rek kooka lay daal di geeral directement. Ñu door koo bàyyi, mbooloo ma door a wàññiku. Kon Omar ibnul Xataab jot naa dund coono boobu bi mu duggee ci lislaam, mu ànd ak nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di fésal diine ji, daal di koy may kàttan lool. Incha Allah kon bu ñëwaatee daal di continuer. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ.